Auzu billahi mina seytaani rajiimi. Bismillahi rahmaani rahiimi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fu waay mën a nekk, ñëw leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, di ko sàkku ci yéen, rawatina nag yéen ñu abonné ci Daaru Salaam Sifaahu. Lii nag day jëm ci faju xaajo, comme yitte wala xaajo joo bëgg mu faju ci kàttanu suñu Borom. Boo jaaree ci yoon wi, suñu Borom mën na la koo fajal. Yooyu nag ma nga fam nekkoon ba léegi. Nit ki koy def moo nekkut fam nekk war a nekk, ndax Yàlla da nga koy ñaan mu may la wala mu fajal la xaajo ji, waaye nag da ngay nekk fa nga war a nekk wala nga nekk ca la nga war a nekk. Boo ko def, suñu Borom fekk la ca ak yërmandeem, ndax Yàlla ci boppam moo wax ne ci Alxuraan: wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuquhu min xaysu laa yaxtasibu. Ku ragal Yàlla, Yàlla dina ubbil bunti wërsëg, wala Yàlla dina defal bunti wërsëg nga jaar ca dem sa yoon. Waaye nag looloo jafe léegi, ragal Yàlla moo yombatul. Waaye ku ragal Yàlla, sa ñaan Yàlla da koy gaawata, day nangu lool. Kon yoon waa ngi nii, da ngay def bisimilah rahmaani rahiim. Ginnaaw takkusaan nag lañ koy def. Ginnaaw takkusaan nag la ñuy def ñaan gi. Ginnaaw takkusaan ci bisub alxames tamit lañ koy def. Bisub alxames ci ginnaaw takkusaan lañ koy def. Da ngay def astaxfirullah 1037, 1037. Ba pare nga teg ci sallallahu ala Muhammadin 1037, 1037. Ba pare nga tegaat ci allahu xayul qayyum fataahu rasaqu 1037, 1037. Bu ko defee nga ñaan sa soxla, sa xaajo ji nga bëgg, suñu Borom ci kàttanam mën na la ko saafaral. Da ngay def astaghfirullah 1037, sallallahu ala Muhammadin 1037, allahu xayyul xayumu fataahu rasaqu 1037. Boo ko defee ci kàttanu suñu Borom, suñu Borom mën naa yombal lu gaaw ca xaajo jooja. Ñoo ngi leen di siyaar baax, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan wér, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.